Waaw, sama gars yi, maa ngi leen di bëggee lu bare bari bari, di leen wax ni waaw, gis ngeen loolu gerte la, gerte gaa ngi nii. Waaw, gerte gaa ngi nii. Waaw, néeg entier la, dañ ko duy ba mu fees gerte. Waaw, te du bii dong. Waaw, comme moom lu leen bëgg ci gerte rek, gerte xott bi am na, kemb gi am na. Waaw, daal noo ko bëggee, ñun daal ñu ngi fi rek. Waaw, yaa ma gën a xam. Képp ku yittewoo gerte daal moom, boo ñu jotee, incha Allah, Yàlla mën naa dogal moom sa aajo daal di faju. Waaw, lii daal moom mooy loolu. Thiam et Frères, yaa ma gën a xam. Gerte daal noo ko bëggee, lii gerte la. Waaw, gis nga ko, denc nañ ko 5 mois te gis nga gerte gi nii, amul gunóor, amul dara. Waaw, ñoom maîtriser nañ ñuy dencee gerte ko nii, denc nañ ko plus de 5 mois te gis nga ko nii, ça n'a fait aucune, amul benn yàqu-yàqu. Waaw, gis nga ko nii, néeg la woon ba mu fees, dañ ci tibb nii, dañ ci tibb ne geneen, jëlee nañ ci tolloog 2 tonnes, jëlee nañ ci tolloog 2 tonnes, dañ ko diwoon nii ba boo duggee ci biir doo mën a siggi nga. Waaw, mi ngi nii daal, gis nga ko, gerte baa ngi nii ba léegi daal, amul benn yàqu-yàqu. Nga ko nii, doo ci gis benn bën bën. Waaw, macha Allah, vraiment. Waaw, lii daal xam naa ku jàppante ak moom, moom mooy loolu, nga am gerte ni nga ko bëggee. Nga ko nii, boo jël daal, boo ko xoolee nii, nga ko as intact, dara yàqu ci. Nga ko nii, kemb bu rafet, macha Allah. Ku bëgg gerte daal moom mooy loolu.